Mbokku internet yi, ñoo ngi toog ak xaw ma ancienne gloire la léegi, xaw ma dafa retraité.
Oui.
Xaw ma, mais Ronaldo, man dama mer, dama am lu ma naqari.
Est-ce que Est-ce que doo ko def ab entraîneur léegi?
Gisatuma la si làmb ji. Entraîneur? Ah déedéet, teel na.
Waaw, ah lamb ji kat.
Man de Non, loolu neexuma.
Lamb ji doo comprendre.
Lan la?
Waaw. Di siyaare waat, di nuyu àdduna.
Lu xew?
Di leen wax ne Ronaldo mu ngi si entraînement am, jege si victoire.
Waaw.
Toog di xaaral combat boobu ba léegi.
Ñaata at?
Boo xoolee man daaw rek bëri naa.
Waaw.
Daaw laa bëre ba 52, dama ko dóor mu toog.
Mu toog.
Léegi Non, fay laa bëree moom Tëngéej.
Fii si arène nationale? Mais arène nationale kañ nga fi gëj?
Arène mosuma see bëri bi mu commencé ba léegi.
2017 ba léegi.
Billahi wallahi, mosuma bëree arène nationale fii. Damay indiwaat ay mbër rek, moo tax ma ne entraîneur laa.
Ah man du ma nag nga ne
Li may def noonu yëfi entraîneur la, parce que chaque jour maay indiwaate. Man kenn mosuma indi si arena bi.
Man jaaxal na ma, 7 ans bëri woo fi.
Lambi Sénégal moo demee noonu. Parce que boo seetloo léegi jamono ji lamb ji ni muy doxee.
Waaw.
Mbëri da ngay ñëw nag, ah kii nii moo man.
Waaw.
Du ma bëree moom.
Waaw.
Xaaral ma jéem a xool ji keneen pour bëree moom.
Pour bëre ak moom.
Waaw. Mais war nañ xoolaat bu baax a baax a baax promoteurs yi.
Waaw.
Ñuy jéem a tëggal ñi nga xamante ne nii, xam nga, si làmb lañ bokk. Man dama bokk si làmb. Làmb kenn mënu ma see génn.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee man ñeenti défaite rek laa am si làmb ji.
Wax ñu sa palmarès d'abord.
Waaw, man sama palmarès daanaka Samay victoire.
Say victoire d'abord. Waaw.
Man sama premier combat.
Waaw.
Maa ngi bëree Boy Ngaay. Boy Ngaay moo mujjee woon a bindu, muy mujjee bindu Ngaylum. Kii waaw, Boy Ngaay laa daan sama premier combat.
Waaw.
Sama deuxième combat ma daan Ama Siga. Troisième combat si laa bëree Lagros. Ma ñàkk foofu. Après si ma jógee foofu ma dem bëree Ngaylum. Ba écurie Géejawaay. Ñu jëlee ma fa ma dem bëree Vandam. Bi ma jógee si Vandam ma dem ñu dugal ma si kalaaf.
Waaw.
Kalaaf boobu ma daan Boy Fay.
Waaw.
Daan 12 ans. Daan Dumbul. Dem final. Ñàkk ko.
Yow kan la woon tey?
Final bi max Tigo la woon.
Tigo xarit yaayam.
Combat bu ma gën a métti sama àdduna moo nekk noonu.
Mais revanche boobu ba léegi nit ñi dañu koy laajte de.
Non, revanche boobu noonu Tigo moom loolu du ko jël.
Du ko jël.
Du ko jël, moom xam na ni mu demee. Parce que ni combat boobu demee.
Waaw.
Tey jii jamono ji ñu toll nii fi mu nekk nii, bu jëlaatee combat boobu day am neneen nu mu demee si moom.
Nan lay demee si moom?
Non, day gën a garaaw si moom.
Day daanu.
Parce que bi passé xelu xale moo ma jàpp.
Waaw.
Dama ko dàq quatre, mu am quatre avertissement.
Waaw.
Si ma xelu xale rek ma ne kii du ma ko daanee avertissement. Dama ko war a jàpp daan ko par force quoi.
Par force.
Ma ñëwee sama doole. Tigo daan ma si.
Ërtël ko rek.
Waaw, mu nekk combat boo xamante ne nii moom laa mas a bëree ba pare daanu.
Waaw.
Toog nii saa bu sama xel demee ma toog di jooy.
Ta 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 ta.
Combat boobu rek la ma mas a dalee.
Dëgg la. Nga jóge si Tigo xarit yaayam après.
Waaw, bi ma jógee si Tigo. Après daa lañ ma jox.
Daa.
Bi ma joxee daa ma daan ko.
Waaw.
Fii kii waaye dama tuddati Demba Diop, jour combat Modou Lo Lac de Guiers bi.
Waaw.
Mooy bi ñu doon bëree stade bu mag bi.
2011.
Waaw. Boobu laa si bëree ma toog. Après si laa toogaat nag gëj a bëre.
Waaw.
Bi ma gëjee bëree ba boobu léegi ñu joxaat ma sama combat maax kii. B52.
Waaw.
Ma bëree moom depuis boobu ba léegi maa ngi nii bëre waatuma.
Bëri waatoo.
Waaw.
Métti na de toogaay bi.
Non, métti na, métti na lool.
Mais à part lamb looy def?
À part lamb damay dem géej.
Da ngay dem géej.
Damay dem géej.
Kon bàyyi woo sa bopp nii.
Mu xalaatuma ko sax. Tey jii boo fekkente ne am na loo xamante ne nii moom. Nun moom nee naa tey say yi. Ñàkk bëre. Ñàkk bëre. Du tax ma sàcc.
Waaw.
Du tax ma def leneen nax leneen.
Waaw.
Mais damay toog continuer nekk si li ma war a nekk. Ba combat bu ñëwee, ma xam ne ñëw na, su ñëwul ma xam ne lii warul ñëw. Te fii ku fi nekk rek sa wërsëg ngay bëre.
Dëgg la.
Waaw. Suñu borom may la ndam. Wala mu ñàkk laa bañ a may ndam.
Kon situation yi métti ngay dund fu mu toll nii.
Waaw, jamono ji ñu toll nii waaw.
Waaw.
Boo xoolee du ma ne man kese sax.
Waaw, bari Tëngéej.
parce que Tëngéej laay wax. Tëngéej ñun suñu zone bële dan rafle ay combat. Da ngay gis ku si bëree balaa muy bërewaat, xam nga yàllaa xam. Mais kon làmba ji ni mu féetee booru Dakar bi nii.
Waaw.
Kon làmba ji ni mu féetee booru Dakar bi nii.
Waaw.
Ñun tey say ji ñun dañ si war a santi suñu bopp.
Dëgg la.
Dañ si war a santi suñu bopp bu baax a baax a baax. Waaw.
Dëgg la. Mais Ronaldo yokkan tey. Tey yan kan nga gis tey si sa yoon?
Jamono yi passé jot nañ ma jox andaw moo ma toppa di ma laaj.
Waaw.
Andaw doon na ma laaj mu ñëw ñu boole nu benn plateau. Ma ne ko yaa ngi topp dëkk bi di ma laaj. Mais est-ce que buñ la joxee sama combat maax yow di nga bëre? Lu ne mu wax ko, ñu jox ko sama combat maax moom.
Waaw.
Mu naan noo Tëngéej du ma fa bëre. Mais promoteur yi maa leen di wax man muy Tëngéej jaax.
Waaw.
Muy Dakaraax fu mu mënti doon man fu ma waaye tëggal combat ma ñëw bëre.
Même biir kër Andaw nga bëre foofu.
Andaw sa sañu moo xam dëgg la, wax naa ko. Nee naa ko seen biir kër ma fekk la fa bëree yow.
Daan nga foofu.
Man ndigal sama combat maax moom daa war a taxaw.
Dëgg la, bu Balla Gaye.
Waaw, ndigal maax moom dañu war a bëre.
Dëgg la.
Ah ñeneen xoolal làmba ji, man bëri naa fi ay morom yoo xam ne ay kii nu mu tuddati kii waay.
Bool bool bi mbay guy gi.
Waaw.
Mbay guy gi maa moom ñëpp xam nañ ne combat la.
Dëgg la.
Mbay guy gi bu ñu ma ko joxoon. Moom mu xam ne tànk yi muy jël di dabu.
Waaw.
Bii bokku si.
Te say tànk kenn du ko laal.
Non. Waaw, xoolal rek kan moo ma sa jaar samay tànk ñëw daan ma.
Gisuma ko de. Lan moo nekk sa tànk yi?
Sama làmba yëpp yi ma daanu yëpp laa la ñeente yi ma daanu yëpp.
Ah.
Ah, man maay dóor ba wëndaalu.
Ah.
Gars yi daan ma si loolu.
Gars yi sàcc la.
Billaay wallaay, mais ku ma si jàppanteel téewal amul kenn ku ma si téewanteel nii te daanu ma la.
Dëgg la. Doomu daangu tamit gëj a bëre.
Waaw.
Jël avance Gris 2.
Di ko ñaanal ndam.
Ah.
Kooku dafa nekk ni koo xamante ne nii doomu daangu.
Waaw.
Man dama koy ñaanal quoi. Parce que li tax ma di ko ñaanal mooy du tënk xam lu doomu aadama. Doomu daangu da ngay am combat sax, même bu feebaroon sax dina jéem a soox pour ñëw jàppale la. Kon di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, xam ne lamba ji. Xam nga moom da si am cër. Du woon sax moo ay Gris 2 yooyu noonu. Non. Du woon sax moom ay Gris 2.
Waaw.
Parce que doomu daangu si mbër yu mag yi ñi di bëre si kaw nii. La war a la si foofu la war a bëre.
Dëgg la.
Waaw.
Ma gis tamit nga toog sa xarit Quench, nit ñi di ko laaj de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xoolal tamit si cas boobu tamit laay waxati Quench. Mais Quench si kan la jógee? Ah. Quench moo daan Lac Rose.
Moo daan Lac Rose.
Lac Rose mi daanu moom mi daanu noonu. Amaat na combat.
Waaw.
Léegi Quench boobu ba léegi mënagul amaat combat. Mais lan mooy problème bi su nun bokk nun lébu yi dañ xaw a rafle ay combat. Dañ xaw a rafle ay combat.
Da ngeen amul ay promoteurs yu tëgg wala la?
Non, waaw, loolu tamit manqué nañ ko trop. Manqué nañu ay promoteur bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di wax na nag autorités yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk suñu zone bële.
Waaw.
Nekk Tëngéej, yéen a ngi sàggane loo xamante ne nii lu
Toog ak toujours ak Ronaldo, mu ne mosu fi bëre.
Waaw.
Muy laaj ay adversaire, gars yi di ko daw. Ça veut dire que gars yi ñoo lay daw.
Non, man kañ mbëri laa xamul lu ñuy daw si man.
Li ñuy daw si yow.
Lu ñuy daw si man. Nañ ñëw bëree man maa gars yi ñoo yem rek. Man ak gars yi ñoo yem rek.
Dëgg la.
Làmb moom. Daanu ak daan ñoo ànd.
Dëgg la.
Ku si nekk da ngay ñëw wane sa fulla, wane sa jom nga bëre.
Dëgg la.
Mais surtout damay gën a insister si li nga xamante ne nii mooy suñu autorités yi.
Ñoo ngi tolloon si Quench.
Waaw.
Quench, waaw.
Waaw, Quench man li may wax si moom rek mooy kon li ma la wax, Quench dafa jóge si victoire boo xamante ne nii. Victoire bu neex.
Dëgg la.
Mais depuis boobu ba léegi nii mënagul bëriwaat. Léegi lan mooy problème bi?
Xaw ma.
Kon lan mooy problème bi? Dama naan lu problème mu lébu yi, lébu yi nañ leen jox combat ñu bëre. Wala mbëri ñoo ragal a bëre lébu yi bokk.
Dëgg la.
Ah, nañ ñëw nu bëre. Parce que dafa jot.
Dafa jot. Président Bira Sène nee na yow sax dafa jot nga bëri si arène nationale.
Waaw, jot na, parce que arène nationale boobu ba léegi mënu ma fi bëre, lii dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw, dafa depuis boobu ba léegi mënu ma fi am combat pour bëre fi.
Na ngay dundee, na nga déggee coow Pikine bi, mënuñu am ndam, ñu daan leen fi combat yëpp ñu daan fi.
Waaw.
Ama seen ñàkk, Ama ñàkk, Sokh ñàkk, ba si barki dem Boy Niang ñàkk.
Waaw, mooy kon li ma wax rek, nee naa la làmb day toll foo xamante ni saa da ngay ñàkk a jekku. Mais boo jekkulee rek après da ngay defaru jiwaat.
Dëgg la.
Di leen wax ne xam nga rek tey say ji xam nga. Làmba bëre daan la ak daanu.
Waaw.
Di encouragé waat waa Pikine bu baax, di féliciter Modou Lo.
Waaw.
Xam ne waaw mu ngi prouvé waat bu baax a baax a baax a baax. Li gars yi doon wax naan mënu ko. Moom yaakaar naa ne mën na ko ba mu ngi joggati leneen loo xamante ne nii lu gars yi mënu woon moom mu ngi koy jéem a def.
Mooy lan?
Muy jël roi des arènes téye ko. Di si tegle ay victoire. Te gis naa ne Modou Lo mu ngi si yoon woowu noonu.
Fu fi Balla Gaye échoué mu réussir ko.
Waaw.
Fi mu Eumeu Sène échoué mu réussir ko.
Noonu la demee, parce que boo xoolee Yékini daal laa xam ne moo fi téye roi des arènes. Te gars yi di leen daan, di leen daan, di leen daan. Te yaakaar naa ne Modou Lo, li gars yi dañ doon wax naan mënul jël roi des arènes.
Waaw.
Mais yàlla def na moom mu jël roi des arènes.
Waaw.
Ba daan si daanaat si.
Confirmé.
Waaw, kon nu ñu xool daal.
Moom ak Tapha Tine, Reug Reug, ban nga si gën a bëgg?
Combat boobu, combat yooyu man boobu xoolee man Reug Reug moo Reug Reug laa bëgg.
Modou Lo Reug Reug nga bëgg.
Waaw, Modou Lo Reug Reug laa bëgg ah.
Lu tax?
Li tax mooy tey say nga dëgg la quoi, Modou Lo champion la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te moo yor courant bi. Moo yor courant bi.
Waaw.
Tey jii ñun bëgg nañ doomu lébu. Bëgg nañ doomu lébu nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Waaw. Bëgg nañ doomu lébu nekk roi des arènes. Kon moo waral tey say ji xam nga. Ma bëgg combat Reug Reug Ak Modou Lo.
ak Modou Lo. Bu amoon di noo ko jàngatee?
Non, bu amee li ma koy jàngatee mooy tey say ji rek xam nga ñun lébu yi ñu ñaanal Reug Reug.
Waaw.
Sunu borom may ka ndam si combat boobu noonu. Waaw.
Jërëjëf Ronaldo.
Jaajëfati.
Kontaan naa.
Mais li may waxaat rek.
Waaw.
Li
Nee na sa copain Quench nee na kañ ngay takk soxna.
Nga Quench.
Waaw.
Quench moom bëgguma woon yàq deram, mais tey jii il faut ma yàq deram.
Waaw.
Quench dafa dan ànd muy célibataire.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Moom da doon xeex. Avant muy takk jabar.
Waaw.
Da doon xeexaa yeneen góor ñi nga xamante ne nii ñoo daan ñëw pour bëgg a seese kii bi.
Coroom.
Waaw. Muy dóorante ay kurfañ, mais moom jot googu mu am noonu moom laa amul woon, moo tax ba léegi nii takkaguma. Waaw, loolay problème bi, mais dinaa takka temps yi.
Waaw, jërëjëf Ronaldo.
Jaajëfati.
Merci.
Merci beaucoup.
Président des mana, président du CNG. Président du CNG mooy nuyu. Président, nuyu naa la.
Fay naa la, Iba.
Président, na nga def?
Ça va, naka mu, yéen a ngi si jàmm?
Gis naa ngay nuyonteeg say njaboot.
Sama famille lañ.
Gis naa ngay nuyonteeg say njaboot.
Ñii sama famille lañu.
Président, tu peux m'accorder une minute?
Ma bàyyi baal ma am.
Président, nuyu naa la.
Oui, d'accord.
On a fait les bancs ensemble. On a
D'accord, merci bien.
Je fais partie aussi.
Fils.
Ñu ngi siyaar.
Na nga def?
Maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ana combat yi?
Waaw, moom laay wër ba léegi. Fii mosuma fi bëre.
Mosu fi bëre.
Ana gars yi?
Ronaldo mosu fi bëre.
Ana gars yi? Xaaral ma.
Président, utal Ronaldo combat nag.
Ah.
War nga bëri fii.
Billaay, war naa fi bëre de.
Sa morom yi fi bëri, pour lan doo fi bëri?
Su may morom yëpp a bëre, mais mbëri ñooy daw.
Mais wàññil sa loxo nag yow tamit.
Non, courant bi du man de, du loolu de.
Léegi est-ce que nekkul li ngay laaj moo bëri?
Non, si mbëri la.
Ci mbëri la.
Si mbëri la.
Yow koo soxla fi mu ne nii?
Ku man kuñ ma joxoon baax ma ñëw.
Loolu leer na, xaaral, ana promoteur, xaaral mu dugg léegi.
Incha Allah.
Président.
Merci à yow.
Président, nuyu naa la.
Fay naa la, Iba.
Na nga vivre fin décembre bi, 31 décembre, un mot pour le monde de la lutte.
31 décembre xanaa.
Le 1er janvier.
Le 1er janvier, disons.
L'année nouvelle.
Vraiment, ah, xanaa kay ñu souhaiter une bonne et heureuse année au monde de la lutte.
Waaw.
Alors di wax ne at bi dal nañ ci jàmm.
Waaw.
Yàlla nañ ko yeggale ak jàmm ak salaam. Combat yi bëri. Xale yi bëri ci jàmm ak salaam. Hein, et que le meilleur gagne vraiment.
Que le meilleur gagne.
Waaw, vraiment bëgg nañ daal combat yi di nekk loo xam ne dafay am, n'est-ce pas, fréquence boo xam ne bu mucc ayib. Loolu daal bëgg nañ ko.
Gis nañu Ama Baldé jaar fii, Eumeu Sène jaar fii, Siteu jaar fii, keroog Boy Niang, tout s'est passé dans le calme. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
On rend grâce à Dieu. On rend grâce à Dieu. Dañuy ñaan rek.
Waaw.
Yàlla bu la mayee.
Waaw.
Boo ko ñaan rek mu dolli.
Dëgg la.
Loolu ñu def. Duñ tay di ñaan.
Loolu tay di ñaan.
Lépp Yàlla la.
Yëpp la Yàlla.
Merci Iba.
Merci.